Maaleykum mbokk yi, dikkaat nañu ci site Droit dans ses bottes, site bi waxtaan ak yéen ci lu jëm ci seen développement personnel, li leen di jëmale kanam. Jot nañ fi waxtaan ay thèmes yu bare. Tey ñu ngi waxtaanee waxu am sañ-sañ, noonu laa ko mën a traduire ci tubaab, oser la ñuy wax, oser tout simplement. Sañ mooy, man ni ma koy tuddee, mooy am fullaay bëgg dara, sañ yuutu ko, fexe jot ko. C'est-à-dire énergie bi ngay def ci bëgg dara, visualiser ko, gis ko. Boo gëmee yow li nga bëgg, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy gént, yaa ngi koy séen, mu sori wala mu jege la, waaye yaa ngi koy séen. Xam nga boo demee nag bay séen dara, daanaka presque xaw na laa jege. Lan mooy des? Mooy nga def sa kéemtalaay kàttan pour jot ko. Naka nga koy defee? Mooy xam sa bopp, xam li nga mën, xam ne itam li nga mënul, nga gis ci sa entourage koo xam ne kii xëy na boo demee ci moom, li la manqué moom mun na ko mottali. Daanaka li nga mënul moom mun na ko. Nga waxtaan ak moom, ñaan ko ne lii de su ma koy yuutu, bëgg naa nga ñëw jàppale ma ci fànn wii. Man su ma féetee fii, yow nga féete ma fii. Loolu itam si sañ la bokk, si sañ-sañ la. Dëgg la, ñun dañuy tàmm wala dañuy bëgg di làqatu suñuy def dara, mais comme niñ ko waxee woon rek ci benn waxtaan, nit du mun lépp. Donc il faut ngay mottali ko ñeneen. Loolu itam ci sañ-sañ la bokk, ci audace. Tubaab moo naan audace. Audace mooy nga am sañ-sañu ñaan, sañ-sañu laajte. Loolu yëpp daf lay jàppale. Sañ bëgg dara itam, il faut ñuy ñeme di bëgg dara. Des fois ñun dañuy néewal suñu bëgg-bëgg parce que dañ naan duñ mun a munta nekk lii de moom, waaw, man maay kan ba di ko bëgg. Loolu yëpp mooy développement personnel bi ñu leen doon wax. Donc thème bi li mu leen bëgg xamal rek ne mooy da ngeen war a am sañ-sañu bëgg dara, yuutu ko, jéem a seet nag jumtukaay yi leen mën a jàppale, donte ay nit ñoo leen war a jàppale, parce que àdduna il faut ñu jàppale la. Da ngay mën dara, keneen mën dara, nga ñaan ko, laaj ko, mu ñëw jàppale la si dara. Nga bëgg loo xam ne li itam dina neex sa xol, di nga ci am bànneex. Loolu itam nga réfléchir naka laa war a def, naka laa mën a def pour jot ko. Te ñu xam ne yoon yëpp duñu gàtt, yoon yëpp duñu droit. Des fois dina am ñoo xam ne peut-être ci benn fan dinañu bëgg dara am ko, mais dina am ñoo xam ne il faut que mu am ay fan wala ay weer. Ñu xam ne ku nekk wërsëg lay demee itam, lu jot yomb. Donc ku nekk nag da ngay xam ne lu jot yomb. Donc mun na jot ci sa morom tey, fekk jotul ci yow, mais bu ko xoolee bëtu kii nu mu def ak fu mu jaar ba am ko, mën nga sukkandiku laaj ko fu mu jaar pour nga jéem a essayer itam jaar foofu. Mais mën nga bañ a topp jaar-jaaram, ku nekk itam ak sa jaar-jaar. Te comme ne nañ lu jot yomb, nañu jéem a ñeme, nañu jéem a sañ, nañu jéem a jéem am dara, wut dara, yuutu dara pour ñu mun ko am. Mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak ni ngeen di ñuy dégloo saa su ne.